Bu yees peq bi ñu am njortu, am yaakaar ni dossier bu suulu woon dinañ ko sulliwaat. Patriotes yi liñ doon réclamer ba mu jaral leen keroog ñu def am marche. Marche boobu, ku ne xam ne ni kii di Cheikh Bara Ndiaye, donc moom dafa génnoon di ko ñaawlu ba patriote ni dinañ ko 72 heures, ndax dossier yu yeex yi nga xamante ne bi détenu politique yi ñu ngi koy jooy di ko jàmbat boobu ak tey. Bu ñu demee Yacine Fall, am nañu yaakaar ni bépp dossier bu yeexoon dina ko soulever, ba ci mbirum Adji Sarr mi nga xamante ne bi dafa suulu ah ngoone. Donc am nañ ci yaakaar ñu sulliwaat ko, jëliwaat ko, justice bi def dëgg-dëgg nag liy taxawaayam.
Bamba, barki Nabil Moustapha, xool seetlati na. Man démb bu ma gisee ñu jox ko Yacine moom Fall Njaga yaram, jigéenu jàmbaar, xool dafa sedd. Parce que ci réew li ma wax sànq rek, bul mujjee puso wala yor muso bu puso bi bëgg a réer sa loxo. Parce que tey jii bu ñu fàtte ne réew mi, parce que dafa dem ba nga xam ne patriotes yi xàmmeetuñu seen bopp. Président Ousmane Sonko génn na, def na cri de cœur, xàmmeetul boppam. Kenn xàmmeetul seen bopp, ndax dañoo fàtte ne ñun bi ñuy jël réew mi dafa am ci loo xam ne ci lañ jaaroon, ca lañ dajoon, ay xale génn di xeexal seen réew. Xeexaluñu Ousmane Sonko, li may wax saa su ne, xeexaluñu Jomaay, xeexaluñu kenn. Dañoo xooleen suñu réew am nooteel, ñu génn pour réclamer, ñu génn pour xeex. Am lu bëree bari ay ndog ñoo xam ne da cee dal ay nit. Bamba, boo yàggee da nga naan fii ana justice bi. Dafa nekk loo xam ne dafa sooxe woon, wax dëgg Yàlla, ku ko wax ak ku ko waxul. Tubaarkàlla, maasàlla, sama zaar gii xam ne bëggoon nañoo nodd bu yàgg, waaye ku ma jël si woon woo ma lay bañ. Waaye mbir mi dafa sooxe woon ba dem ba patriote yi en personne jël en charge, génn di marche. Ndax lan? Seen nawle yi nga xam ne dañoo dee woon, dañoo ñàkkoon seen bakkan di moins ci li nga xam ne moom mooy jamono ji réew bi di tàkk ci saa su ne. Te ñan ñoo ko provoqué woon? Lu dul benn nit moo fi toogoon bëgg a jël réew mi def ko royaume, toog ba doyal say nga toog nga la nga war a toog, elie nga dem nga bëgg fee toog, toog ba mu neex la naan ay mosal ma ci ak ñamal ma ci, may ma at ak may ma 2 at. Lii moo indoon coow li ak sosal gor ak yàqu gor ak li nga xam ne mooy ger. Mais bu ñu demee tey ba Sonko ak Jomaay jël réew mi, ñu demaat ba xam ne justice bi, li ñu bëggoon ci justice gisuñu ko. Wax dëgg Yàlla, mbir mi yàgg na, yéex na, doo xam mbir mi sa après lan la lay ndurool. Imaginer ay nit ñoo xam ne dañu xeex tey bi ñuy jël réew mi, bu ñu fàtte ne ci ay cadavre lañ dox de. Bu ñuy jël réew mi, dañoo war a fàttaliku ne ci ay réew mi dañ ko sangee woon deret. Léegi nag bu ñu demee ba fàtte loolu, ñuy toog ba ay nit taxaw di réclamer justice ci ay xale yoo xam ne seen bakkan dafa daanu, boo tamit danga naan tamit, wax dëgg Yàlla, Bamba, da ngay waaru. Danga naan lan moo xew ak lan moo téye yëf yi. Adji Sarr génn rëcc, danga naan ku leen di rëccal ak ku leen di génne ak ñi feebar ak ñay daw ak ña leen jàll, kan moo leen di jàllale mbir mi? Da ngay dem ba nga xam ne da ngay jaaxle ci sa bopp. Waaye nag li ñuy wax ci saa su ne la suñu sëñ ba naan doon wax naan muusum faas jinaxum faas lay rëbb. Waaye nag yaakaar naa ne patriote, patriote mooy mbokkam. Dafa jot poste yu baax yi ñu jël jox ko ñi nga xam ne ñoo xeexoon. Dafa jot poste yu baax yi ñu jël ko jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo doon rayante. Te yaakaar nañ ci justice bi, wax dëgg Yàlla, kiñ ko jox, man de xel dal na. Man la voyante du 21e siècle chiffre 3, tubaarkàlla, ma tëddee ndaa taatal.
Mbiru Adji Sarr, am nga ci yaakaar?
Billaahi, ko am naa ci yaakaar mu leer nañ. Adji Sarr dellu si fii ci réew mi. Waaw, parce que kat Bamba, doo xam tubayi paate képp ka ca boole ga ba tey moo fa nekkoon. Tey li nga bëgg danga naan nan lañ koy defee. Suñu waxee ñu naan ay kenn duñu nangam, kenn duñu nangam, doo xam affaire bi lan moo nekk ci ginnaaw. Parce que tamit justice dañu soxla, surtout tamit xale yi nga xam ne dañu génnoon, ñaata bakkan ñoo daan, ñaata nit lañ ci amputé. Ñu dem, loolu dafa ruslu, c'est honteux. Ci loo xam ne Ousmane Sonko ànd ak xale yi, patriotes yi, ñu xeex. Ousmane Sonko génn na, wax na guddi, wax na bëccëg, ñépp wax nañu, waaye doo xam affaire bi fan lañ ko naje. Fan lañ ko najee moo jaaxaloon Sénégalais yépp. Lan moo tax li war a dox doxul? Lan moo tax mbir mi tagga témbe dem ba patriotes yi rassemblé wu di xeexal seen nawle yi nga xam ne dañoo daanu woon ci xeex boo xam ne ñun ñëpp àndoon, patriotes yi, Ousmane Sonko génn, ma génn, keneen génn, ñëpp takk suñu ndigg ba mu dëgër. Léegi nag nga dem ba jot réew téye ko, ñu war a taxawal li nga xam ne mooy justice, xam ñan ñoo boom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jógee, ñi daan def nit ñi torture yi, yàq seeni awra ba seen big yi bindatul, ñu bëri xalaatu jabar ndax yàq nañu seeni awra, def leen yeneen ak yeneen ak yooyu noonu yépp. Tey nit ñi soxla justice bu leer. Boobu ba tey bientôt 2 ans, wax dëgg Yàlla, mbir mi xamoo lan la. Waaye Yacine Fall mii koo xool xam ne nag gaynde la te jigéen ju mën góor la, da koy lijjanti ba mu leer. Képp ku fi kulunaa nga maase woon alalu nit ñi wala nga defoon fi loo xam ne lu ne weng, dañ lay jëli. Ku ci nekk nag, ku ci ne xam naa ne jamono ji seen ñi ngi toog ci nen. Bamba, xol dafa sedd. Parce que boo xoolee tamit réew mi dafa sooxe.
Mbir mi dafa sooxe woon, wax dëgg Yàlla, yàgg na. Mbir mee ngi toog di xaar, patriote yi génn di marche, da ngay rus en tant que patriote. Billaahi wallaahi, soo toogee ba patriote ba Ousmane Sonko mii génn di jooy, moom Ousmane Sonko génn di ñaxtu. Ndax lan? Di laaj justice. Koo xam ne tey dangaa xeex, ñaata atu Yàlla nga toog di xeex injustice, ñaata atu Yàlla nga toog di xeex, ñaata atu Yàlla nga toog di ñaxtu, tey ba nga toog ba yor réew mi, te yow ba ngay opposé lañ la gënoon respecté, ba ngay opposé, tubaarkàlla macha Allah, boo nee der boo sàllar ñu ko soti baa woddu la, tubaarkàlla. Léegi nag ba jamono ji tamit, ah, wax dëgg Yàlla, man de man jàtt couleur alima jaw kumba koor njóogu mi ci gàtte damaa jombi, waaye pour jamono ji, ah, xol seddati na.
Ayca, merci beaucoup Ngoné Diaba. Donc ñu ñëw ci Ngom Taalif. Ngom Taalif, ni nga gisee tey gouvernement bu yees bi, je pense que am nga ci yaakaar, donte démb yaa ngi woon en direct palais de la République, nga ne changement yi bariwul quand même, mais changé nañu li ñu bëggoon a changé.
Waaw kay, surtout sax changé nañu li ñu bëggoon a changé. Parce que Bamba, ñaari ministère ñoo nekk yi nga xam ne nii waa Pastef dañu leen doon ŋàññi. Ñaari ministère kese la, muy ministère de la justice ak ministère de l'intérieur. Man dama doon dem ci terrain bi. Boo demee léeg-léeg cyber wala nga dem tribunal, li nga fay gën a dégg mooy intérieur doxut, justice doxut. Loolu moom yaakaar naa ne booy na suñuy nopp ñun ñëpp. Léegi nag comme doxul te ñoom ñoo porté projet bi, ñoo indi Ousmane Sonko fi mu nekk, ndax Ousmane Sonko bu dee moom kese la doos ki fii. Dafa am li ñu naan peccum liir bu neexee dajaa jàpp ca loxo. Ab seet day amee topp ni sëriñ di amee ay taalibe, waaye leader tamit day am ay partisans. Ousmane Sonko ay partisans xamal nañ ne ko ñun liñ doon bëgg ànd kook yow fii ak fii doxul. Ousmane Sonko tamit déglu na leen, xam na ne fii ak fii doxul, wut na ci ay saafara, jébbal ko président, mu nangul ko ko, ñu changé ko. Parce que boo xoolee ñaar lañ changé, ñi ci des dañoo tas seen ministère. Ku mel ni Abbas Fall nekkatu fa, dañoo tas ministère am. Mais ñi nu indi ki ci bu dul Déthié Fall, ñaari ministère fi nekkoon yu nu changé, yoo xam ne nii moom dañ doon ŋàññi ne doxul. La tax doxul nag, ñoom ñi nga xam ne nii ñoo porté woon combat bi, ñoom xam nañ li tax doxul, parce que dañ nañ société bi ni muy doxee dafa yéex. Ndax ñu ci bari dañ naa la li ñu daj ak fi ñu jaar, te ba tey jii nii ñi nu doon teg loolu kenn woowagu leen.
Ba pare convocation yi, ku dem da ngay dellu si quand même.
Convocation yi, non, am na convocation ku dem dem, mais ñëpp nag bu ñu demee dellu si ñu de Bamba, sérieusement nag.
Ñi ci ëpp de dellu si nañ.
Non Ngoné, ñu bari ñin fi woo maanaam.
Mais ñu ci bari
Ñu bëri ci convocation yi dellu si nañ.
Waaw, mais xam nga la, waaw, dafa ndànk, xam nga Bamba, bu dee foofu.
Ñu bëri dellu si nañ.
Bu dee foofu bu dee foofu
dellu si koo xam ne bu doon ca jamono bañ fay ne ku dem saa muri muri baa.
Tey Ngoné, loolu da nga may wax ne ma diw dem dellu si na te wëtt na dellu si. Ma mën a wax loolu parce que Bamba du dem rek da ngay bañ a dellu si.
Ay tooño la ko.
Non mais
Demee waruñu.
Bëri na ñu dem dellu si quand même, bëri na convocation yi dafa bëri woon. Yàgg na ñoo gis ay.
Bamba, Yacine Fall mi sax day am ñuy dem di dellu si. Non, il faut ñu teg débat bi carrément.
Vas-y.
Yacine Fall mënul Mënul moom ñi fi ñu fi teg bees.
Ñu ngi lay déglu.
Du nekkul ne day woo ñëpp dina dugal ci kaso gi, mënta nekk, mënu ko. Ñi nu war a woo dees na leen woo, jubbanti leen ca police ba, ñii ñu jàll leen ca procureur ma jubbanti leen, ñu bàyyi bi ñii war a jàll kaso ñu jàll kaso. Noonu la justice di doxee, mais nekkul ne dañuy woo ku nekk di la dugal ci kaso yi. Loolu moom ku ko yaakaar it nan xam ne loolu mënul nekk. Yacine Fall moo fi mujjee doon.